أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خير العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم من المسلمين والمسلمات إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Insha Allah ñu ngi tàmbalee ci bopp xisib bi suratul Anfaal. Wa'lamu annamaa ghanimtum min shay'in fa anna lillaahi xumusahu. Xare Badar màng ma waxoon na bi ñu tàmbali ni ma waraloon coow li bu Yàlla wàccee saar wii. Borom bi nag mooy séddale, mu ne xam leen yéen ñëpp jullit ñi ne la ngeen jëlee ci yéefar ya dañ ko xaaj juróomi xaaj, benn xaaj bi Yàllaa ko moom, mooy di la ñu def ko fu ko neex. Bu passé moom nag yonent bi ak mbokk jigéen ñaaleem yi, moom yonent bi ak jirim yi ak miskin yi ak kuy tukki te manqué la xaalis. Léegi nag boroom xam-xam yi am ci wuute ci fa anna lillaahi xumusahu. Dafa am ñu ni cër bi Yàlla moom dañ ko yóbbu ca Kaaba ga def ko fa, wala yóbbu ko ca baytimaal def ko fa. Léegi ñeenti xaaj yi des nag ñu séddale ko yonent bi ak mbokk jigéen ñaaleem yi, jirim yi, miskin yi, ibnu sabil. Am ñu ne déedéet, borom bi turam yi pour tabaruk la, barkelu rek la, ngir màggal la, màggal, waaye moom duñ ko ci jox dara. Juróomi xaaj dong lañ koy def, juróomi xaaj rek lañ koy def. Juróomi xaaj yi yonent bi benn, mbokk jigéen ñaaleem yi ñaar, jirim yi ñett, miskin yi ñeent, ibnu sabil juróom. Ne kon bu ci borom bu bokkee nekk juróom benn xaaj, ñu ne kon nag tudd bi tudd suñu borom kooku pour màggal ko la, waaye du woon ne dañ koy jox cër. Am ñu xam ne noonu la ñuy déggee ñoom. Yonent bi cëram bi nga xam ne moom la moom ba mu fi nekk, bu fi jógee kuñ koy jox dañ koy bu baytimaal, baytimaal lañ koy teg cëram bi, def ko ci lépp loo xam ne day yéwénal mbiru jullit ñi. Ndax baytimaal day taxaw taxawaay kenn ci ñi ñu lim nii. Loolu nag imaam Saafi moo ko wax, wante imaam Malik mi nga xam ne ngiram bi moo gën a yaatu fii daf ne imaam mooy xool la nga xam ne mu la yonent bi moomoon fan la koy teg, imaam mooy xool, loolu la wax. Wante Abu Hanifa moom ne déedéet, cëram ba moom wadd na, cëru yonent bi wadd na, wadd na ak cëram mbokk jigéen ñaalam ya ba fi jógee. Kon lépp dafay nekk ñetti xaaj, day du ñetti xaaj: yataama, masakin, ibnu sabil. Moo nekk noonu nag. Moo tax mu ne wa'lamu, na ngeen xam ne annama xanimtum, naka la nga xam ne maa ngi ngeen ko yéen jullit ñi, mi ci lépp lu mën a doon, fa anna lillaahi, sax na ñeel Yàlla, xumusahu, juróomeelu xaaj ba, xumusahu, wali rasuli ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, Wa zil qurba ak mbokk jigéen ñaalam yi muy Bani Asim ak Bani Mutalib, wala yataama ak jirim yi, wa masaakin yi ak miskin yi, borom soxla yi, wa ibni sabil yi ak kuy doomu yoon, mooy kuy tukki, ñi ñoo koy séddoo. In kuntum dem nekk ngeen amatum di aji gëm billaay ci yàlla, xam leen loolu bon. Gëm ngeen yàlla, wa ma anzalna ak ngeen gëm ngeen lañ wàccee, ñu ko def ca billaahi ba ala abdina ci suñ jaam bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kañ la? Yawmal furqaani, bisu tàqal dëgg ak fen, mooy bisu badar ba. Yawmal furqaani mooy bisu badar ba. Yawmal taqaa, bis ba nga xam ne daje na mu jamaani ñaari mbooloo ya, mu jullit yi ak yéefar yi. Wallaahu yàlla xadir ajaatana la ko si lépp la mën doon. Ba tasee ñoom ñaar jullit ña ak yéefar ña ca xare Badar ba yawmal furqaani. Léegi nag fii mu ngi ci jàngee laylatul qadar ban bis la fii. Dégg-dégg laay waxee nag, dégg-dégg ci laay waxee, waxee wu ma ci yaxu hadis wala yaxu aaya, waaye dégg-dégg ci laay waxee. Xam nga lu tax? Suñ borom moo ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Alquran fu wàcc laylatul qadri ci la wàcc. Lu wax fii wa ma anzalnaa ala abdina yawmal furqaani yawma taqal jamaani. Kon boo comparé laylatul qadri bi, kon dañoo kon bisu Badar ba mooy laylatul qadri, mooy guddi gi yawmal furqaani yawma taqal jamaani. Parce que Badar bisu tey bii la woon àjjuma, te it atam àjjuma la woon, te guddik tey mooy biig. Dégg nga wax bi? Donte nga xam ne alxuraan bu mu wàcc sax Badar amagul, moo jiitu Badar, waaye bis ba mu wàccee ci Baytul Izzati ñëw ci yonent bi, borom bi ne na mooy bis ba ñaari gaa yi doon tasee. Wa maa anzalnaa alaa abdinaa yawmal furqaani yawma taqal jamaani. Kon li wàcc suñu jaam bi bisu tàqale ba dëgg ak fen mooy keroog ba ñaari mbooloo dajee, mooy bisu tey bii 17 fan ci weeru koor, loolu xadde Badar. Borom bi ne innaa anzalnaahu fi laylatil qadri, ci la wàccee alquran laylatul qadri, te mooy bisu tey bii mu ne. Moo tax imaam Saafi yi moom mooy ci laylatul qadri mu ne moom 17 ci weeru koor, imaam Saafi yi. Wante Maalik moom ne na jàng ngeen ko yéen ñëpp, mu ngi ci koor gi waaye day tuxu. Maalik moom loolu la wax. Lu xel nangu lay nag, lu xel nangu lay nag. D'accord na mu ci koor waaye day wëndeel ci biir koor gi nag. Imam Maalik moom loolu la wax. Te ne li gën a wér bu ñu koy seet dañ ko xool ci fukki mujj ya ca bés yu tool ya. Maalik moom loolu la wax. Waaye boo jëlee aay bi ak innaa anzalnaahu da ngay gis ne kon ba muy wàcc bés bii la woon, kon ci laylatul qadr la wàccoon. Laylatul qadr yi nag day tuxu ci weeru koor wi, loolu la Maalik wax. Te imam Maalik amul benn bés bu mos a fanaan bët set te gisul yonent bi, amul. Maalik amul benn bés mu tëdd bët set te gisul yonent bi, amul. Mu ne kon ca jumaam ja dafa jàngale sariya bi. Kon lu wax ci mbir mi rek xel daf koy nangu. Borom bi ni wallaahu ala kulli shay'in qadirun, ak lépp la attan. Is antum ba ngeen nekkee yéen jullit ña bil udwati ca wàll wa duniyaa wa jege Madina Munawwara, ca côté xur wa ngeen nekkoon, al udwatu duniyaa, wet gi nga xam ne moo jege Madina Munawwara ca ngeen nekkoon. Moom ñoom yéefar ya bil udwati ca wàll wa al quswa wu sori Madina Munawwara fay nekkoon ñoom. Déggal de ñi nga xam ne ñooy noon ya, ñu nekkoon ca kaw ngeen ne ci suuf. War ak bu njëgg ma nag, te mooy Abu Sufyaan, njëgg ma waxoon naa la ñaar fa nekkoon, an nafiiru wal eeru. Al eeru mooy njëgg ma, te moo taxoon jóg jullit ñi pour kar leen, far gaa yi daw. Màkka dégg ko ne force ñu dem Abu Sufyaan moo tax war ak bu Njëgg ma kaa inun aji nekk la asfala minkum ca seen ron, ca tefesu géej ga fa la nekk. Dégg nga? Kon li ma bëgg a mooy asfala bi sarf makkaan la, dafa aju ci sax muy xabar ba war rabbu mubtada la. Dégg nga wax borom bi ni walaw tawaatum bu ngeen dëxalante woon la axlaftum ngeen posé dëxal ba, ndax ñoom dañoo bari lool, yéen ngeen néew. Walakin li bi nekk mooy yàlla moo ko def li yaqdi ngir ne mu dogal allahu yàlla am mbir moo xam ne kaa nekkoon na ma fooran buy dogal bu noppi. Borom bi ne li yalika ngir na mu xalak ca kéefaram ga man koo xam ne xalaka xalaku na am baynatin ci la yu leer nañ ñi loolu laa bëgg waxiya mu dund wala waaye xayaa mu dund man xayiya ko dund na am baynatin ci la yu leer nañ ñi. Wa inna laa naka borom bi la tamit moom aji dégg la seen wax alim ko xam seen jëf la. Borom bi ne fàttalekul is yurikahum bu leen wonee moom borom bi mu ne allahu yàlla fi maanaam ci seen nelaw ya qalilan ñu nekk lu néew trop. Yàlla moo woon yonent bi ne ko ñi nga xam ne ñooy yéefar ya as mbooloo su ndaw lañ. Mu xëy wax koy saaba yi ne leen doy ñu galax ndeku dañoo tuuti, ndek yàlla ngi sookale. Borom bi ne walaw araakahum bu la waloon moom sa borom kasiran ñu nekk ñu bari la fasiltum ngeen yoon jox, te bu ngeen yoon joxee xaccoo wala dinaa saxtum ngeen xaccoo ba tey yéen ñëpp bi am na ci mbir mi te bon ñu gañe leen. Moo tax mu won la leen ñu nekk lu tuuti. Walakin laa waaye yàlla sallama mooy musal ca yoon jox ga. Inoo naka borom bi alimun aji xam la bi saati su door yi da ca biir dënn ye. Borom bi ne wa is yurikumuhum ba leen leen ci borom wanee isal taqaytum ba ngeen di dajee ayunukum seen bët ya xalilan déggal de ñu nekk ñu néew. Borom bi moo leen woon yéefar ya bu ba xeexagu leen ngeen jàpp ne yéefar yi 70 lañ ñëw trop ngeen xeeb leen. Mu ne wa yuqallilukum mu néewal leen yéen fi ayunihim seen bëri ñoom itamit. Suñu borom bi néewal jullit ñi ci bëti yéefar yi, ci bëti yéefar yi trop trop. Yéefar yi gis ne jullit ñi mën leen ñaari yoon. Wa yuqallilukum mu néewal leen fi ayunihim seen bët yi ngir ñu ñemeñ leen attaqué leen. Ku nekk ñeme sa morom mooy sookale. Waxoon nañ ko ci Ali Imran, ku nekk ñeme sa morom. Jullit yéefar ñi ma yaakaar ne mën na jullit ñaari yoon, jullit ñi yaakaar ne mën na yéefar ñaari yoon. Ku nekk ñeme sa morom. Bay dee mën a rékkum nag tampongante suñu borom def jullit ñu bari ci gëbati yéefar yi, yéefar yi tappet tappet lool. Borom bi ne li yàq di ngir na mu dogal allahu yàlla am na mbir moo xam ni kaaña nekk na moom mbir ma ma folo lu ñu dogal. Wa tur jox dee delloo al umuur mbir yëpp ila laay bu jëm ci yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu yéen way gëm yi isa laqitum dem tase ngeen nag fi atan am mbooloo moo xam ne yéefar lañu fas bu toon na ngeen sax bu leen arrière parce que loolu da ngeen fàttaleku allah yàlla kasiran lu bari mooy na ngeen ko ñaan, na ngeen ñaan bu ngeen di jihaat ba leen ci ñaan. Laalakum aman na kon yéen tuuloo na ngeen texe waatoo na ngeen topp allah yàlla wa rasuluhu ak yonentam bi wala tanaasaw bu leen xaccoo fa tafsulu ngeen yoon jox wa tasaba mu dem riikum seen doole ji seen kattan li wasbiroo na ngeen muñ inna laa naka borom bi ma saabiriin ana nañ woy muñ yi moo leen di dimbale. Wala takkoona bu leen nekk mukk kale si ne comme gaañi nga xam ni xarajo génn nañu min diyaarihim tukkee seen kër ya ba tara ngir ak réew. Waxoon naa ko léegi muy Abu Jahlin riaa wa riaa naasi ak ngir seen nit ñi. Abu Jahlin biñ ko waxee ne ko Abu Sufyaan mucc na nañ wàññeeku ñibbi, daf ne déedéet, dañuy dem ba naan sàngara ya lañ gëléem ya dóor na ndi jigéen ñi yuuxu sox sor xolle ñu xam ne jàmbaar ñëw ne xare Badar ca place ba ñu doog a ñibbi. Ndeke moom du ñibbi, ndeke moom foofu lay dee. La la wax de, man ñibbiwuma de, nañ dem ba yegg ca place ba naan sàngara ba màndi loj ponk li gëléem ya dóor tabala yi jigéen ñi sor xolle ñu xam ne ñun ñëw nañ ñu doog a wàññeeku. Ndekete malaaka yàlla di rey ba yeggee rek borom bi commencé.
Fadribu fawqal a'naaqi fadribu minhum kulla banaanin. Gaa yi dagg rek, gaa yi dagg rek. Fadribu fawqal a'naaqi fadribu minhum kulla banaanin, dagg leen doq yi ak sofe yi rek, gaa yi dagg rek. Ma xam loolu du wax loolu. Mu ne wa yasuddoona ñi wàññi nit ñi an sabilillahi wala yoonu yàlla wi, wala yàlla muhiitu aji peeg la bi ma ya'maluuna la ñuy jëf. Wa fàttalikul isayyana ba nga xamee ne rafetal na mu lahum sax ñeexal leen seytaanu amaalahum seen jëf. Wa qaala moom nag mu wax, moom seytaane moo ñëw iblis, mu ñëw ne gaa yi man dama leen di jàppale, maa leen ñaax, dama leen di encouragé, bu leen tàppet. Gaa yi ne ko mooy leen laa xale bi leen aji noot tey la comme ñeel leen al yawma tey mi naati ci nit ñi, wa inni man jaarun ma dama dekk dëkkandoor la comme ñeel leen, man bokk ci ba nekki naana ma ci laa bokk. Dama ñëw jàppale leen. Ba mu ñëwee ne mu yore melokaanu Suraaxatu bun Malik, nga xam ne moo doon kilifa gox boobale, moo doon kilifa ga, yore melokaanu Suraaxatu bun Malik. Léegi nag ba ñu dee ba mbir ma tàng mu daw dellu gannaaw moom Iblis. Borom bi ne falama taraat ba nga xamee ne dajee na rek nga koy firee alfi ataani ñaari mbooloo ya mu jullit ya ak yëfar ya naka sa dellu na gannaaw xanaa xiba yi ci ndëggum yi di daw. Wa qaala mu wax na bu gaay ne déet bu ñu gàcceel waaye bu ñu gàcceel. Wa qaala mu ni inni man bariwul seen naa wecc dañ naa ba set min ko tukkee ci yéen, inni man ara gis na ma maa la tarana loo xam ne gisu leen ko. Gaay ne ko déet, mu ne gis naa lu ngeen gisul. Ndeke malaayka la gis, gis na malaayka ya ñu dagg bopp yéefar ya. Inni man aqaf dana ma ragal allah yàlla. Fii la gëñee Firawna nag. Xam nga ne man inni axaafu laa kële ne man ana rabbukumul a'laa. Ba mu waxee loolu nag Iblis da ko ne ah sama wax nga la ëpp nag, wax nga la ëpp, ana rabbukumul a'laa, wax nga la ëpp de. Mu ne kon nag ma tuub. Mu ne ko déet, ëpp naa tuub, bul tuub, bu tuubee gaa yi bàyyi la de, bu ko tuub mukk, bu tuubee rek ñàkk mbooloo. Xalak na Firawna bu yàgg. Moo tax mu ne inni axaafu laa rabbal aalamiin wala wallaahu yàlla shadiidul iqaabi ku tar mbugal la. Is yaqul bu muy wax munaafiquuna naafiq ya wala sina ak ñi nga xam ne fi quluubihim ñu ngi ca seen xol ya maradun feebaru naafiq, pas-pas bu doye doye nga xam ni ñu ngi naan xarra wuruñ na war na xawlaay jullit ñii dinu seen diine, naafiq yi daan jullit ñi seen mbooloo su tuuti fii ah ñii waru nañ. Wa man yatawakkal borom bi ne koo xam ne wéedu na mu xana laay ci yàlla fa inna laa naka borom bi aziz ku not ci nguuram la, xakim ku xarañ la ci jëfam. Mu ne walaw tara boo gisoon yow alayka salaatu wasalaam wala jullit bi rek foo mën a nekk is yatawaffa ba muy faat la seen ñi nga xam ne kafaroo dañu weddi ku leen di faat al malaayikatu malaaka ya yadribuuna ñu ngay dóor wujuuhum seen sëlmaay ya wa adbaaruhum ak seen gannaaw ya wañu naan leen nag soo xaw mën leen azaabal xariiq mbugalum lakk mii. Ah nga gis lu yéeme waay, gis lu yéeme yéeme maa tax jawaab ba c'est-à-dire borom bi ne mbugal moo nag bi maa qaddamat jiital ne ko ay déggam seen loxo ya waa dalaa nag borom bi laysa déet moom bi salaamu nekk borom ak tooñ dinaa bi ñeel jaam ñi ka daa bi ali firawna seen aada daal comme aadaay ñi ci firawna ya wala seen ñi nga xam ne min qabli ñoo leen jiitoon kafaroo dañu weddoon bi ayaatillaahi ci kawteef yàlla yi fa axasum jàpp na mu leen allahu yàlla ci mbugal ma su nabiim ci sababu seen bàkkaar ya inna laa naka borom bi qawiyyun ku tar ci lu mu bëgg la lu mu namm ku ko mën a mën la shadiidul iqaabi ku tar mbugal la. Borom bi ne saalika mbugal mi ñu mbugal yéefar yi benn laa naka borom bi lam yëkku di nekk mukk nag mu xiiran di soppi borom bi du soppi ne ba tan xewal goo xam ne anama xewal na ko ala xamin caw nit hatta yuxayyiru dañ soppi ñoom nit ñi maa bi anfusihim nekk ci seen bopp comme ni ko yéefar defee jox leen xewal ñu xiif yàlla lexal leen ñu amuñ sécurité yàlla ma leen sécurité ñu weddi yàlla. At'amahum min juu'in amanahum min xawfin ñu lànk weddi xewal googu. Te ñaar yi mooy àdduna bi, lekk suur naan maa di tëdd nelaw dara dàq ko ñu bañ nag ñoom yàlla nangu ko ci seen bopp seen loxo yi complètement. Borom bi ni wa anna laha naka borom bi samiun aji dégg la seen waxale ko xam seen jëf la ka daa bi aali firawna comme aadaay niti firawna ya wala si nañ nga xam ne min qabli ñoo leen jiitoon kasaboo dañuy doon bi ayaati rabbihim seen kawteef borom ya Borom bi ne fa ahlaknaahum, ñu alak leen ñun Yàlla bi sunu bim sababu seen bàkkaar ya, wa axraqnaa labal nañu ala Firawna, ñëpp lañ labal. Borom bi ne wa kullun ko mu ci xeet yi nga xam ne ñoo weddi kaanu nekkoon ñu saali min tooñ seen bopp. Borom bi ne inna sarra dawaabi, naka ka yées yées ci mbindeef Yàlla yi, inda laa fi Yàlla si nekk faroon moo ñu weddi Yàlla, foofu ñoom laa yu'minuuna, duñu gëm. Alla si ne gaa ñi nga xam ne xaa atte yaa kóllërante minu ak ñoom su ma yanquduuna topp ñu firi xanaa seen kóllëre fii kulli maratin ci yoon wu ne woo ñoom laay toqoona duñ teet lépp loo xam ne neexul Yàlla. Borom bi dafa imma tasqafannahum, nga xam ne yow jàpp nga leen, jekku nga leen raa bi ci guerre, fa sari na nga dàngangloo, na nga tàqale biim te ñoom man xalfuhum ñi seen gannaaw laa loolu ndax kon ñu aman na ku ko déggati wala ku ko gis yasa ko ñu dal di waaro dootuñu ko defaati. Wa imma taqafanna, ndem ragal nga min xamin ciw nit ñu ko larante yow xëyaan seen ak wuruj, kon nooy def fan bis sànni ko gaaw ilim ci ñoom wala sa wàññi ci yemoo net nag. Aaya bi nag bu leen ko jox yonent bi ak saaba ya, képp koo àndal mu nar laa wor bàyyi ko xel, bu defagum dara de, déedéet, bu wax lu ñaaw, bu def lu ñaaw, waaye bàyyi sa loxo tuuti nag, ndax bu dul moom mu bett la, te bu la bettee gañale. Fan bis ilayhim ala sawaay, sànne ko ca yemoo net kóllëre ga. Fan mi ala sawaay. Li ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga dafa dem Madina am ak yahuud ya kóllërante, dana gën a leer ci taw suur taw ba, am ak yahuud ya ñu kóllërante. Wante waa Quraysh nag songu yonent bi. Léegi yonent bi yëg ne yahuud yi nga xam ne ñooy kóllëreem ñu ngi dem ànd ak waa Quraysh. Borom bi ne ko kon nag génnal ci ñoom ba set wecc, génnal ci ñoom, gannaaw yëg nga ne ñoom ñu ngi lay jéem a wor, génnal ci ñoom. Fan bis ilayhim ala sawaay. Inna laa naka borom bi laa yuhibbu du bëgg alxaayiniina way wuruj yi. Yonent bi de si ñi nga xam ne kafaroo dañuy weddi sabaxoo ñu jiitu Yàlla rëcc ko. Inum naka ñoom laa yu'jizuuna duñ lottuloo borom bi. Wa a'iddu na ngeen waaj lahum ñee leen ngi xeex ak ñoom mastata'tum kem seen kàttan min quwwatin ci doole ci kàttan. Yonent bi ne hiya ramyu, ne quwwa hiya ramyu mooy sànni xeej, sànni bomb, sànni combat, hiya ramyu te duwal yépp hiya ramyu. Loolu yonent bi wax de, hiya ramyu quwwatun boobu mu ne hiya ramyu. Léegi nag bu ko déggee ne mooy sànni dong ay xeej wala ay bomb wala ay sànni combat, déedéet, moo ci gën a feeñ, mais moom kenn jaasi mën naa xeex, te sax mën naa xeex. Xam na koy déggee, xam nga yonent bi dafa wax ci hadiisam ne alxajju arafa, alxajju arafa. Yonent bi moo ko wax ne aj màkk mooy arafa, te def naa ko dem màkk rek def directement arafa doom aj màkk. Waaye aj màkk nag arafa dafa nekk bis boo xam ne bu la paasee ren déwénati, moo tax alxajju arafa koy lii la yaram bi nu ngi koy jàppee. Jihaad bu ay façon, mais bi moo ci ëpp solo, loolu la yonent bi wax. Moo tax mu ne na ngeen waaj min quwwatin wa min ribaatil xayli ak wuddu ay fas, te lu boo ngeen tiitalee bii ca fas ya adda wallaay noonu Yàlla bi wa dookum ak seen noonu yi yéefar yi nag. Waa xëy na ñeneen ñoo xam ne min doon yi yées na ñii nga xam ne ay naafeq lañu wala ay yahood lañu, laa ta'lamuunahum, yéen de xamul leen, waaye allahu Yàlla moom xam na leen. Wa maa tunfiqu lépp lu ngeen dépensé fi seen ci lu mën a doon fi sabilillaahi ci yoonu Yàlla wi, yoo fa def na ko matal léegom ci yéen, da leen ko fay ba ma sëkk. Wa antum laa tuslamuuna, yéen kenn defu leen gottil seen lu baax, du yokk it seen lu bon, ma defu leen tooñ. Borom bi ne wa in janahu, ne nga xam ne dañoo jeng ñoom yéefare li zalmi wala li silmi, da nga ne ñaari njàngin kasara siin bi wala nga fatxaa ko li zalmi ngir jàmmoo, fañ na nga jeng laa ngir jàmmoo ga, bu ñu wutee yiw wut ko rek. Wa tawakkal na nga wéedu ala laa ci Yàlla nga ci ba mu dëgër nag, inoo moom borom bi moom kese asami maa ji dégg lépp loo xam ne des na ko wax, ah lii mooy xam aji xam loo xam ne lépp ñu ngi koy jëm. Borom bi ne wa in yurido ndem na mën na ñoom nag yéefar ya an yax dawoo ko ñu xuruj la fii na xas baka dina mu sëkk la. Borom bi doy na ma allahu Yàlla wala si mooy ki nga xam ne ay yedek mooy dëgëral nasri ci ndimbalam wa moom ñi ne ak ci jullit ñi, wa àllafa mooy boole bayna quluubihim diggante seen xol ya. Law anfaqta boo dépassé woon maa fil ardi li ci suuf yëpp Jëmeen boole seen maa alafta doo boole mukk nag bayna xulubihim diggante seen xol ya, walakin laa waaye borom bi allafa mooy boole baynahum seen diggante, innahu moom xasiisun ku nekk ci nguuram la, xakiimun ko xereñ la, moom kenn ko man. Ansaar la, waa ansaar la. Waxoon nañ ci gannaaw ne xeex nañ 100 at, tey ñooy diine ji piir, xeex nañ 100 at, borom bee ko mën, borom bee ko mën. Ndax nag neex naa dégg. Xam nga boo xoolee jël ndox boole ko safara, ñëpp di ko jënd, yàlla rek ko mën. Jël ndox boole ko safara, ñëpp di ko jënd, yàlla ko mën. Xam nga mooy lan? Mooy glace. Ndox safara ko defar, ndox safara ko defar. Jël ndox ak safara mu jox la glace, jox la crème, la bëgg mu jox la ko. Ah, kon loolu mën na tegtale ne kon lii yàlla rek moo ko mën. Dong nag, dong nag. Mu ne yaa ayyuhan nabiyyu, yow mu ñu soloo mi, xasbuka dina mën a sëkk allahu yàlla, xasbuka allahu yàlla doon la sëkk sëkk sëkk. Ak kan? Mu ne ko may tabaak ak ku la topp doy na la. Ñun moom ci jullit ñi, yaa ayyuhan nabiyyu, yow mu ñu soloo mi, xarrit na nga ñaax, na nga encouragé al mu'miniina jullit ñi alal xitaal yi, xeex ak yéefar yi, ñaax leen de, ñaax leen. Aay bi ne li ko taxoon wàcc ñu ni ca waa Badar la. Kon liñ nemoon ca jullit ñi mooy ña teewoon xare Badar, am ñu wax loolu, am ñu ne déedéet, mu wàccoon ci islaam Omar ibnu Xattaab ci la wàccoon. Seydina Omar ba muy tuub fekk nañu tuub ci góor ñi ñëpp nekk 33, góor ñi ñëpp 33 la ñoom, jigéen ñi nekk 6 muy 39, mu ñëw def mu def leen mu nekk 40. Seydina Omar maanaam dafa am ñu ne aaya bi Màkka la wàcc, am ñu ne Medina la wàcc. Bu dee yow da nga jàpp ne ba Seydina Omar tuub la, kon aaya bi Màkka la wàcc, ndax Màkka la tuubee. Boo jàppee ne waa xare Badar ko moom, kon Medina la wàcc. Wala nga ne boog aaya bi dafa wàcc ñaari yoon, dafa wàcc Màkka wàcc Medina. Borom bi ne in yakun ndem nekk nañ ñoom jullit ñe minkum tukkee ci yéen, in yakun nekk na minkum tukkee ci yéen isruuna, isruuna mu lismu kaana bi. In yakun ndem nekk na mu isruuna 20 minkum yu tukkee ci yéen jullit ñi saabiruuna ñu nekk na aji muñ, yax li boo danañ not mi atee ni 200. Ma ne kenn ku ne xeex fukki nit, loolu borom bi wax. Bi ñu yekkoon dem nekk na mu mi ko tukkee ci miatun 100, yax li boo ñu not alfan junne mi ne la sina kafaroo tukkee ci ña weddi, benn nekk ñoo xam dañ nekk ñoo xam ne laa yafqahuuna amuñ dégg-dégg. Léegi nag mu dis ci jullit ña, dis trop, kenn ku ne dëkk fukki nit mooy 100 xeex ak junne, 20 xeex ak 200. Borom bi ne al aana léegi nag xafafa ayofal na ma laaw yàlla an ko mu leen, wala ma xam ne ma an na fiikum nekk na ci yéen daafan ñu lot, ñu lot. Kon nag fa in yakun ndem nekk na mu am ñu bind fa in takun ndem nekk na mu min ku tukkee ci yéen miatun saabiratun téeméer boo xam ne muñ na yaxle woo danañu not miatee ni 200, loolu xel nag mën na ko. In yakun ndem nekk na mu min ku tukkee ci yéen alfun junne yaxle woo ñu not alfee ni 2000, yëpp bis ni laay nag ci nemmeelu yàlla. Wallaahu yàlla maa saabirina mu nga ànd ak mooy muñ yi. Aaya bii nag la ko taxoon wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàppee 70 nit ci waa Màkka ca yéefar ya, dafa leen laaj jot, dafa leen laaj jot. Léegi nag njëkk muy laaj jot dafa diisoog saaba yi. Léegi mu ne lu ngeen wax ci gaa yi, lu ngeen ci wax ci gaa yi, maa taquloon fi haa'ulaa'i, lu ngeen wax ci gaa yi. Babacar ne ko yow yàlla yónni, ñii sa waa kër lañu, say mbokk lañu, baleen bu leen rey. Aman nañu tuub, aman nañu tuub, nañ joxe ndàmpaay rek, ndàmpaay lay nekk nañu dimbali ci yéefar yi, nañ joxe ndàmpaay, nañ joxe ndàmpaay rek. Ci daa ma ne ko yow yàlla yónni, ñii ñoo la weddi, ñii ñoo la génnee Màkka, ñi noon piir. Xam nga nooy def?
Jox ñu leen ñu rey leen, amul leneen nag. Mu ne ko Aliyu ak Xaqil ñoo bokk, xam nga def, jëlal Xaqil mii jëlal yow di la xeex, jox ko Aliyu, Aliyu rey ko. Jëlal Abbas, Abbas sa baay ju ndaw la, moo xam sa ay doomu baa lañ, jëlal Abbas jox xam sa rey ko. Ñi ñooy njiitu kéefar ya. Ibn Rawaha ne xam nga nooy def, da ngay xool xur bu bari ñax bu dugal leen fa taal xur rek ñu dee, ñu noppal. Defal noonu rek mu ñu noppal. Yéen bi dugg ci biir génn, leen génnee am kàddu yu wax ba moo ne ah ki yàlla yónni ànd ak Babacar, ànd ak man, ànd ak Babacar, ànd ak man. Mu ni sallallahu alayhi wa sallam am na ci nit ñoo xam ne seen xol dafay nooyee nooy ba gën a nooy soow soow. Am ñoo xam seen xol dafay dëgër ba gën a dëgër doj. Mu ne Babacar Siddiq yaa ngi mel ni Ibrahima, dafa waxoon ne fa man tabi'anii fa innahu minni wa man asaanii fa innaka ghafurur rahim. Babacar yow noonu nga mel. Babacar yaa ngi mel ni Isa alayhi salaam, dafa wax ne suñu borom in tu'azibhum fa innahum ibaaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Donc Babacar yow noonu nga mel, noonu nga mel, noonu nga mel. Ne Omar nag yaa ngi mel ni Noox, dafa waxoon ne rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Ba tey yaa ngi mel ni Moussa yow Omar, dafa noonu rabbana admir ala amwaalihim wasdud ala qulubihim. Kon Babacar yaa ngi niru Ibrahima ak Isa, Omar yaa ngi niru Noox ak Moussa. Si daa moon ah ki yàlla yónni ànd nag Babacar, man koy génn naa ci. Yonent bi laaj jot ne kenn ku nekk na joxe 40 oqiya, oqiya 40 oqiya. Ba mu des Abbas nag ñoom 20 nit ku nekk joxe 40 oqiya. Mu ne ko Abbas yow da ngay joxe 80 oqiya, yow si bopp joxal 80 yow Abbas. Da nga joxal sa mbokk mi Xaqil, da nga ko joxeel 40. Da nga joxeel Nawfal bu Haaris 40 mu jëm 30. Te njëkk ñu xeex joxoon na 20 moom Abbas. Kon boo xoolee moom li jël ci moom yépp nekk 100 oqiya ak 80. Ku ne 40 joxal boppam 80, loolu ñaata la? 140. Te joxoon na 20 njëkk ñuy xeex. Joxoon na moom Abbas kay njëkk ñuy xeex joxoon na 20, waaw, joxal na boppam 80, joxal ñaar ku ne 40 muy 160. Waaw kay, te njëkk ñuy xeex joxoon na 20 muy 180 ci ay oqiya. Waxoon nañ démb nag ba muy lu ko taxoon tuub foofu la amee woon. Léegi nag bi loolu amee ñu xëy suba Seydina Omar dem di nuyu yonent bi, day fekk ñaari kilifa yi di jooy, Seydina Muhammadin Abubakar Siddiq ñu koy jooy ñoom ñaar. Seydina Omar taxaw gis gaa yi di jooy, mu ne ah mbir xam na de, ne yonent bi wax leen ma li ngeen di jooy, bu ma xamee rongoñ jooy ni yéen, wax ma rongoñ jooy jooylu, ndax ñu maa dem di jooyu ma, wax leen ma li ngeen di jooy. Yéen dem na ko biig ci guddi, yàlla wàccee mbugal boobu tiim garab gii ci sama buntu néeg ngir sama xeet wi. Mu ne ko déet, lu xew? Ñu jógee Badar ñun, yàlla ne mbaa yàllaal na, mbaa yàllaal na ku demoon Badar, yàlla mbaa yàllaal na la mbugal ci sa xeet wi. Xam nga suñu borom dalee mbaa yàllaal waa Badar, suñu borom mooy leen yéen mbaa yàllaal naa leen, lu ngeen defati garaawul, man maa leen mbaa yàllaal. Léegi nag yéen tamit ne ko li ma jël njot gi ndàmpaay li moo tax mbugal mi wàcc bu tiimi ma ni ma garab gi tiimee, yàlla wàcce aaya bi. Moo tax yéen tamit waxoon ne bu fekkoon nga xam sama gannaaw yàlla dana yónni kenn, Omar lay doon. Wax na dëgg, ndax yonent bi dafay wax, Sidina Omar wax, yàlla wàcce aaya ànd ak Omar, du benn du ñaar. Nekk muwaafaqatu Omar bëri ci alquran, muwaafaqatu Omar.
Borom bi ni maa kaana jaaduwul li nabi ñeel benn yonent an yekkoon na mu nekk loo ñeel ko asra ay prisonnier di laaj njot xataa yusxina dara mu tàngal te àdd ci suuf si. Yéen kat turu doon bëgg ngeen yéen jullit ñi arada dunya boobu àdduna bii, wallaahu yàlla yurdu bëgg na mu alaaxirata tiyaaba yawmal qiyaamati, wallaahu subhaanahu wa taala aziz ku na ci nguuram le hakiimun ku xereñ la. Borom bi ni lawlaa kitaabun fekkoon du téere boo xam ne min laay dafa du ko fi yàlla sabaqa jiitu na mu te mooy daganal maa ngi mi ci yéen, kon la masakum mu laal leen fii ma aqatum la ngeen jël mu laal leen, la masakum mu laal leen fii ma aqatum la ngeen jël mbugul méttee métti muy asaabul mbugal moo xam ne ansi mu màgg la. Fekkuloo waaye nag lekk leen mi ma xanimtum la ngeen màng nekk xalaalal lu dagante ba nekk lu teey, wa taqullaa ragaleen yàlla inna laa borom bi xafurun jéggal ak kon la rahim aji yërëme la. Yaa ayyuhan nabiyyu yow miñ solo mi xul waxal liman fii aydikum ñi nekk seen loxo ya min asra ci ay prisonnier in yàlla mi laa ba xamoon ne yàlla fii qulubikum seen xol ya xayran lu baax kon yutikum mu jox leen xayran ma uqisal jëf na ko minkum ci yéen, waaye xamul ko te mooy njot ga, yaxfir lakum mu jéggal leen wallaahu yàlla xafurun jéggal laa kon la rahimun aji yërëme la. Wa in yuridoo ne bëgg nañu ñoom yi nga xam ne moo ñu jàpp xiyaanataka sag wuruj la faqad xaana warujoon nañu allahu yàlla min qablu ca lu jiitu mooy njëkk Badar te dañ ko weddi woon fa am kan mu jàppandal min ñoom jàpp leen not leen, wallaahu yàlla xalimun aji xam bi ndefam la xakimun ko xereñ la. Borom bi inna lasina amanu ñi nga xam ne gëm nañu wa haajaroo ñu gàddaay wa jaahadoo ñu jihaad bi amwaalihim jihaad ci seen alal ya wa anfusihim ak seen bakkan fi sabilillah ci yoon yàlla, wala si nag ñi xam ne ah waaw ñoo taf yonente bi wa nasaroo ñu dimbale ko walaay ko ñu baadoom ñenn ci ñoom awliyaa ba'din ñooy ndimbalu ñeneen ña ñooy xarit ya, wala si gaa ñi nga xam ne amoon gëm nañ te wala yu haajaroo gàddaawuñ maa lakum di leen ñaan min walaayatim ci méngoo leen booba gàddaay sart la woon ci ku tuub boo tuubee il faut mu gàddaay. Maa lakum min walaayatim di leen méngoo jàng na min walaayatim wala min walaayatim mi seen ci benn mbir nag déedéet amul doon seen diggante déedéet du ngeen leen méngoo du ngeen donnante. Borom bi ne hatta yuhaajiru ba tañu gàddaayee. Borom bi ni bu ñu tansurookum ñu tàkk nañu seen ndimbal fi diini ci diine ji fa aleykum mu ngi ci yéen nasu ndimbal ga ci yéefar yi. Borom bi ne ah ilaa ala qawmin ndara ci nit ñoo xam ne baynakum nekk seen diggante yéen jullit ñi bayna ak ñoom misaaqun kóllëre, kon bu leen dimbale kenn ci seen kaw, comme ak yéen kóllëre buy xeex bu leen jàppale ña muy xeexat mukk. Walaahu yàlla basiirun aji xam la bi ma taamaloona li ngeen di jëf. Wala si ne kafaroo ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla baadu leen ci ñoom awliyaa baadin ñooy xarite ñeneen ñi ci dimbalante ak ci dono. Illaa tafaaluhu ne defu leen lii mu wax yéefar méngoo yéefar julit méngoo julit te kon mu nekk fitnatun di fitna laa di ci suuf si te kon mu am fitnatun kaane bi taam la bu fasaadun ak yàqu bu rëy rëy mu ñun kabirun ba mag a mag a mag. Walladina amano borom bi ne ñi nga xam ne gëm nañu yàlla wa haajaroo ñu gàddaay wa jaahadoo ñu jihaad fi sabilillah ci yoonu yàlla walladina ak ñi nga xam ne awaw ñoo taf yonent bi ca Madina Munawwara wa nasaroo ñu dimbale ko walaay ko ñoom moom nañu jullit ñi xaqan dëgg nag loolu sax na ñeele maxfiratun njégal ku boo seen borom wa rizqun wërsëg woo xam ne karimun wu tedd la mooy aljana. Walladina amano ñi nga xam ne gëm nañu min baadu gannaaw ñii wa haajaroo ñu gàddaay wa jaahadoo ñu jihaad maakum ànd ak yéen fu lay ko ñooñu lee minkum ci yéen lañ bokk nag, ci yéen lañ bokk de. Wa ulul arxaami léegi bi yonent bi demee Madina Munawwara dafa doon al muaqaat. Xam nga Makka dañu jógee Makka bàyyi seen jabar ya bàyyi seen doom ya bàyyi seen alal ya dem Madina. Yonent bi ne kon nag ñi jóge Makka ñoom Madina ñu def muaqaat mooy diw ak diw yéen a bokk ndey ak baay yéen a doonante, diw ak diw yéen a bokk ko muy muaqaat. Démb bu islam dëgër nag borom wàcc aaya na déedéet nag kon loolu jeex na. Kon mbokk ñi nga bokk ñu bokk deret bokk géño ñu doonante ay bi moo ko folli. Wa ulul arxaami borom mbokki jege ñaale yi baaduhum ñenn ci ñoom ala ñoo gën a yàlla baadin ci ñeneen ña ci donn ba. Ci kitaabillaahi ci téereb yàlla mooy lawhul mahfuus ñu laa naka borom bi xalimu aji xam la li muy wax du kul seen lépp lu mën doon. Kon saar woowu jeex na. Ñu bëgg a dugg ci suuratu Tawba. Moom Madina la wàcc ndar aaya yu néew, nekk na 100 aaya ak 30 aaya. Moom nag mooy saar woo xam ne amul bismillahi rahmaani rahim. Bu ñu laajee lu tax nag amu ko, Li ci gën a màndu mais ki Yàlla yónni jàngut ko ba muy wàcc, ndax amul ci ndigal. Ak wax ju ci mën dégg nag, la ci gën a màndu mooy yonent bi ba muy jàng bara jàngul bismillahi rahmaani rahim, jàngul ko. Tey nag bu ñu koy bindi, binduñ ko ci, binduñ ko ci. Léegi nag am na ñu ne gëstu nañ ba yëg ne bu ñu ko ci bindoon, alxuraan poids bi mu am da koy ëpp, te war ko ëpp, war ko yées. Bu amoon basmala kon alxuraan day ëpp poids bi mu am nii, da koy ëpp. Am ñu ne déedéet, du loolu, parce que saar bi dafa ñëw ngir fecc kóllëre, te fecc kóllëre du ànd ak yërmande, te basmala yërmande la, yërmande la. Ñu ne kon loolu moo tax mu bismillahi rahmaani rahim, moo tax amut ci, moo tax amut ci. Da ko tuddee al fatiha. Fatiha mooy di gàcceel naafiq yi, di gàcceel naafiq yi. Saar wi bi nga xamee ne yonent bi gàddaay dem Medina Munawwara, booba jullit ñi bu ñu aji Màkka, aj gi mu nga nekkoon ci digg tabaski, moo doon aj Màkka digg tabaski. Ñu di dem, di dem, di dem ba ca atum juróom-ñaareel ba jëm juróom-ñetteel, ndax yonent bi mu ngi defoon omra atum juróom-benneel ma, ànd ak 400 nit, ànd ak junni nit ak 400 kay. Léegi nag ba bëggee dem Màkk, ñu ne ko ñoom bu ñu aj Màkk dañuy defee yaramu neen. Mu ne ah, man li ma gënal mooy bu muy dem Màkk bu fu loolu am mu fomm. Ni Babacar Siddiq kon ñëwal nga dem jiite aj Màkk gi, jiite aj Màkk gi. Babacar départ dem ba sori ji, Yàlla wàccee saar wi ne ko nag ki la gën jege mooy jàng saar, mooy jàng aay, ndax li ko tax a jóg mooy képp koo xam ne asa noonu la dootu wër kaaba gi, dootu wër kaaba gi. May na leen daal 4 weer lañ leen may, seen kóllëre ga jeex na. Ñu feccoon kóllëre, ñu feccoon kóllëre nag moom bu leen leen laal. Si naa luy départ dab Babacar Siddiq. Babacar ne ko ah, kon dañ ma folli, kon dañ ma folli. Wàññeeku dem ba Medina Munawwara, fekk ko ba sori na, dem ba Medina. Mu ne Yonent bi ah, Ali dafa ñëw dab ma, danga ma folli. Mu ne ko déedéet, folliwuma la. Suñu borom moom ma xamal ne ma saar wii ki koy jàng dafa may jege trop bu ko mën géño, kon Ali yoo ko war a jàng. Ne ko yow xanaa doyul la ne maag yow ñu bokk ci xaaru Hira ànd gàddaay, xanaa doyul ne yow maag yow ñu bokk place ci aljana? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko demal. Ñu Babacar jiite aj màkk gi, Seydina Aliou jàng saar wi. Ci la yëfar jeexal nag. Ci doyen sa nag la dem aji màkk moom ba hajjatul wadaa, benn yoon aj màkk, benn yoon, benn yoon la aj màkk. Te mooy hajjatul islaam it nag, am ñaar tur: hajjatul wadaa, hajjatul islaam, mooy sababu nuzul bi. Borom bi ni baraatun, lii ak deñtalu la gu set wecc, minallaahi, bu tukkee na fa Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam bi. Fan la jëm nag? Ilal lazina, ci ñi nga xam ne aatum, yéen ko loraatoon ak ñoom, mina musrikiina, tukkee ci way bokkaale ya. Kon nag yéen yéefar yi, fasihoo, na ngeen dox ànd ak sécurité, ànd ak xel mu dal, na ngeen dox at ci suuf si arbata asurin, 4 weer, 4 weer. Xor yi digg tabaski tam xarit mu jeex tàkk, 4 weer yi foofu lay jeexee ji. Wala moo xam leen ni annakum yéen xayru mu'jizillaahi, du ngeen lottuloo Yàlla, du ngeen ko faat. Waaye laa naka borom bi muxzil kaafiriina, aji gàcceel way weddi yi la, da leen buggal toroxal leen. Léegi nag muñ noonu wa asanun, li ab déclaration la, ab yébaane la, minallaahi, bu tukkee fa Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam bi, ila naasi, jëm ci nit ñi. Kañ nag? Yowmal hajji, du aj màkk ba, al akbar, bu màgg ba, mu yowmu naxri ba, bisul lañ ba. Loolu la si naa di taxaw yébaane jàng yépp.
Ne an ee déggal de, wala nga ne ànd laa naka borom bi kay bari woon set ni wecc mi ne musrikiina ci ñuy bokkaale. Léegi benn arab nag daf ne mi ne musrikiina ne war a sóolihi jar ko, jar ko. Ba mu ko jaree nag ñu ne ko musiba am, parce que li muy tekk mooy yàlla génn ci yéefar yi waaye génn ci yonent bi boo ko jaree. Te xam nga annabi day am sama xabar, xam nga lu fi njëkkoon allahu bari'un mina musrikiina, mubtada la woon, mubtada la woon. Annabi ñëw nag nasab ko, kon dagan na nga ne wa rasuulahu, dagan na nga ne wa rasuulu, ataf ko ca maal ba, ca maal ba mooy ca cosaanam ba, ndax allah bi cosaanam bi dañ ko rafaawoon, ndax ko lonk la woon, mais ànd bee ñoo dugg ci nasab ko. Dagan na nga ne wa rasuula, dagan na nga ne wa rasuulu, waaye boo ne wa rasuuli mooy génn ci yonent bi ba set. Léegi nag moo taxoon national yi ne kon nag il faut ñu ut xam-xamu naw ci la cosaanoo. Am ñu ne sax Seydina Omar la, donc Abul Aswad du Aliyu, Abul Aswad du Aliyu, demal nga liggéey xam-xamu naw fii la cosaanoo. Arab bu ko jàng mu ne war a sool yi ñu kon musiba am fii la cosaanoo. Allah bari mu ne musrikina war a soolu dagan na ataf ko ca allahu ba, wala war a soolu ataf ko ca maal ba, cosaanam dañu ko rafaawoon. Dégg nga xam nga nu mel, inna laha, inna laha wa malaikata hu dagan na, wa malaikatu dagan na, ndax inna bi dafa nasab allah bi, mais dañ ko rafaawoon. Léegi nag mooy li ñu ne léegi nag bu la neexee ne wa malaikata daf ko ci allah ba nasab ko, wala nga bàyyi ko ci cosaan ba nag, la fa njëkkoon mooy allahu wa malaikatu wala cosaan bi neex nga rafaa ko mu nekk nii nag pour mu neex a dégg. Dégg nga mu nekk noonu, mu nekkoon atum juróom-ñeenteel, wax naa la ko ci gàddaay gi, atum juróom-ñeenteel la woon ca gàddaay ga ca Seydina Aliyu demoon atum juróom-ñeenteel ci gàddaay. Xam nga atum juróom-ñeenteel ci lañu ubbi Màkka, mooy fatu Màkka ci déwén sa nag, atum juróom-ñeenteel ci la lii amoon, atum juróom-ñeenteel. Dégg nga Seydina Aliyu jàng aaya di dem ci wala ko ren mosul ko na ci njëlbeenu saar yi loolu demee woon de. Borom bi ni fa in tubtum, dem tuum ngeen bàyyi kéefar gi, fu wa xayrun moo gën lakum ñeel leen, wa in tawalaytum, dem da ngeen du mooyu, fa la moo xam ne an na comme naka yéen xayru mujizillaahi, du ngeen lottuloo yàlla. Boo basir na nga xamal nag baatu bisaara bu dee yéefar la doo ko firee bégal, na nga xamal lazina kafaru ñi weddi yàlla, xamal leen bi asaabin mbugal moo xam ne alimin mu mecc cal la. Borom bi ne inna lazina gaa ñi nga xam ne haatum yéen ko laalante ak ñoom yéen jullit ñi mina musrikiina tukkee ci way bokkaale ji, su ma lam yanquzukum topp nga xam ne firiñu luñu seen àndal ci kóllëre ga, ànd ñoo kenn di leen xeex te firiñu kóllëre ga, te walam yu saahiroo muy noonu dimbalewuñ aleykum ci seen kaw aadan kenn, fa ati matal leen ilayhim ci ñoom xaadum seen kóllëre ga illaa muddatihim ba dig ba jeex. Léegi nag dafa am ñu ne Quraysin la, waaye loolu gaa yi ne loolu njuumte la, du Quraysin déedéet. Xam nga wax naa léegi ne lii atu juróom-ñeenteel la ca gàddaay ga, booba yàlla suñu borom ubbi na Màkka, waa Màkka boobu ñëpp tuub nañ. Kon foofu kóllëre naatu fa, parce que kóllëre gi bu ñu ko wax mooy ñi jullit lañu, ñi yéefar lañu, ñu defante kóllëre ne bu ñu xeex nañ maslaa. Wante lii bi muy am booba waa Màkkatal Mukarrama ñu nekkoon noonu tuub nañ. Kon ñan la nag? Kon ñan la? Léegi dafa amoon ñoo xam ne dañoo ànd nag waa Quraysh, am ñu ànd ak yonent bi ne ko duñ la xeex, duñ ànd ak ku lay xeex, wax ko yonent bi, wax ko yonent bi. Léegi ñooñu nag ba noo Damra benn giir la, ñoom kese ñoo ci desoon, ña des ñëpp firi kóllëre, ñëpp firi kóllëre ba mu des giir googu borom bi ñooy lay wax nag, ñun lay wax ne ko ña firi seen kóllëre ga ñoom seen mbir jeex na, doo di wër Kaaba gi di fa demati, jeexal nañ fa. Ñi nga xam ne seen kóllëre ga jeexuloon nag àndal ak ñoom bu ci digg ba ngeen waxante woon mu doog a jeex. Waaye du Quraysh de, Quraysh boobu tuub nañu, te boobu Quraysh tuub nañu, boobu tuub nañu.
Banu Damra la giir li ñoon Banu Damra benn giir la bokk ci Kinaanatu wala bokk. Xam nga waxoon naa ne giir googa seen kilifa moo doon Suraaqa bun Maalik, wax nañ ko léegi bi ñu commencé. Ñoom nag ñooy Banu Damra, ci ñooñu lañ bokkoon. Ñëpp a firoon kóllëre moom des ñoom, ñoom rek ñoo mujjoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom bi ne ko nag ñooñu nga xam ne wala yusaari'u alaykum ahadan fa atiimu matalan ilayhim muddatahum ahdahum seen kóllëre gi ilaa muddatihim. Inna laa naka borom bi yow bëgg na mu al muttaqina ñi da woy ragal seen borom ci matal kóllëre ga bi san salaxa ndem génn na jeex tàkk al azur weer yi al urum yi nga xam ne dañu leen ormal kenn du ca xeex, mooy digg tabaski, tabaski tamxarit, ndey koor, ñeenti yooyu la. Mu ne ko bu jeexee nag faxtuloo na ngeen rey al musrikiina tubaab bi, tubaab bi rek nga koy firee, rey leen tubaab bi, fu ngeen ko fekk na dee, fu ngeen fekk tubaab bi na dee. Musrikiina haysu wajadtumuhum fu ngeen mën a fekk, moo xam ci mu ngi ci xurum bi wala ci xelli gi, waqudoom da ngeen leen jàpp tëj, wasuroom ngi noonu sax ci biir tata yi, jàpp leen leen ba ñu loru ba jébbalu ngeen rey la wala ñu tuub nag. Wax fa doon ngeen toog loom ñeen leen ku la masadin bépp yoon. Borom bi ne fa inta boo ndem tum nañu waa xamu salaata ñu taxawal julli juróom watu sakata ñu joxe asaka fa xoloo na ngeen fiixal sabiluhum seen yoon wa ne laa naka borom bi xafoon jéggal ko la réew aji réew la. Borom bi wa in aadun ndem kenn minal musrikiina boo ci bokkaale ji istajaaraka mu sàkku ci yow nga garanti ko fajiru na nga ko làq garanti ko hatta yasma bu mu dégg kàllaama lay alquran ji aman na mu gëm su ma ab lixu topp na nga ko jotale ma aman na hoo place ko lu temba fa nga xam ne bu fa yeggee dootu ragal dara. Borom bi saale ko loolu nag bi andoom nekk ñoom xam ne nekk ñoo xam ne laa yàlla moo na xamuñ dina yàlla ji. Kon maslaa ak ñoom nag borom bu ne kayfa yekkoon naka la ñuy ñàkk nekkee sax te kayfa yekkoon naka lay nekkee li musrikiina di ñeel way di ñeel borom way bokkaale yi xaadin kóllëre min indi fa yàlla mënta nekk wenda rasuli ak ca ndawam la ba noppi ñu weddi yàlla weddi yonent bi naan dañoo am ñoom kóllëre déedéet. Biram bu ne illa la seen dara ñi nga xam ne atum danga kóllëre ak ñoom indal masjidil haraami ca Kaaba ga ci bisu Xudaybiya. Borom bi ne ba ma taqaamoo feeg ñu ngi jub lakum ñeel leen fa taqimoo ne ngeen jub lahum ñeel leen ina laa borom bi bëgg na mu yuhibbu dana bëgg al muttaqina ñiy teet lépp loo xam ne neexul yàlla. Borom bi ne ñu ragal yàlla ñi mu ne yàlla moom laa bëgg. Borom bi ne subhaanahu wa taala kayfa naka lay nekkee kóllëre ci ñoom te wa in yasharu déggal bu ñu jekkoo aleykum ci yéen laa yarqaboo duñu neggandeku duñu sàmm fiikum ci yéen illan benn mbokk jege ñaale wala si matin cageen kóllëre mukk. Kon ñu am ci kóllëre te bu leen jekkoo dal seen kaw. Borom bi ne yurdoon na ko ñu ngi leen di gërëmloo bi afwaahihim ca seen gémmiñ ya ci wax yu neex a neex waaye waxtaaba bañ na mu waxtaaba bañ na mu xole boobu seen xol ya ma ta kóllëre ga xole bañ nañ ko waaye ak sum lépp ci ñoom ñëpp faasiqoon la ñoo gën topp. Ñoom kat istaraw jëndee nañu bi ayaati laa ci kaw te fi yàlla yi sama nan xalilan njëg goo xam ne njëg gu néew la mooy adduna bii moo leen gënal ak bànneexu adduna bi parce que doo wàññi nañu ñu bari an sabili woon yoon yàlla wi ñoom nag ñoom saa ba na maa kaanoo yàmmaloona la ñuy jëf. Borom bi ne laa yaqubana du ñu néggandeku mu'min fi mu'minin fii mu'min ci benn julit illan benn mbokk jigéen ñaare wala si matan càggin li nga xam ne mooy kóllëre wala yakum ñoom al muhtadoona ñoo way jalgati ya. Borom bi ne fa in taaboo ndem nga xam ne tum nañu waa xamu salaata ñu taxawal julli juróom waatu sakata ñu joxe asaka kon fa ixwaanukum seen mbokk lañu fi diini ci diini ji. Wana fasul danañu leeral nañ al ayaati kaawteef yi la xamee ñeel ñi nga xam ne ya'lamuuna dañ xam-xamu setantal. Borom bi wa in nakasoo ne firi nañu aymaanum seen kóllëre ga ñu amoon ak yéen min baadi ahdihim gannaaw seen kóllëre ga wataanu ñu jam fi diinikum seen diine ji fa qaatiloo na ngeen xeex ak ay matal kufri njiiti yéefar yi xeex ak ñoom ñoom nag ñoom la aymaan de kóllëre loom di leen ñeel. Borom bi ne laxaloo am na ko ñoom yente woona ñu daytalu. Borom bi ne allah tuqaatiloo na lu teex lu tax du ngeen xeex ak xarfu taxdiid la lu tee ngeen xeex ak xamal na ñoo xam ne naka soo dañoo firi aymaanoom seen kóllëre ye waxa moo ñu génnee bi ixraaj ñuy teel bi ixraaj rusuli ci génnee yonent bi ca Makkatal Mukarrama waxoon ñoom ba daaw comme ñoo leen njëkkee sax ca xeex ba wala maratin ci yoon bu njëkk ba ndax ñoom ca Hudaybiya dañoo waxoon ne nañ bàyyi xeex bi fekk ñetti at nañ bàyyi xeex bi ñu d'accord ci Banu Bakarin ànd ak waa Quraysh, Banu Xusaa ànd ak yonent bi, waa Quraysh dem sot Banu Xusaa. Kon ñu fi ko bokk na ci sarte mooy duñ leen xeex, duñ xeex ku leen di xeex, duñ ànd ak ku leen di xeex. Léegi nag ñoom ñaari giir yi nag Muy bënn Xusaa ak bënn Bakar di xeex, te Xusaa ñu ànd ak yonent bi, Bakar ànd ak Quraysin, waa Quraysin dem solli seen waaj muy bënn Bakar. Kon lay waxal génn nañ ci, ñu ngay xeex yonent bi, kon ñoo ko njëkkee. Borom bi ne ataxsawnahum, ndax da ngeen leen di ragal? Fa wallaahu yàlla aqu moo gën a jaadu, moo gën a yell an taxsaw ngeen ragal ko, in kuntum koy nekk moom ñu ne di way gëm. Borom bi ne qaatiluhum, xeex leen ak ñoom, suñu borom di leen seetaan de, yu'azibhum, dana mbugal leen allahu yàlla bàyyi di ko seen loxo yi yéen, wa yuxzihim, dana gàcceel leen, wa yansurkum, mu dimbali leen alayhim ci ñoom, wa yasfi, dana mu faj dana saafara si door a xawmin, dana gaañ ñi nga xam ne moom ñu ne way gëm lañu. Mooy bu na xusaa wa yusaba dana mu demee xaysa xuluubihim, seen tàngoor xol ya, wa yatuuba dana nangu tuub allahu yàlla alaa man yashaa, ku ko neex mu dekk bokk dugg ci diine ji. Abu Sufyaan dugg na te moo waraloon xare Badar te mujj na tuub. Yatuubu llaahu alaa man yashaa. Xare Badar la muy rëy rëy, Abu Sufyaan ko waraloon, dugg na ci diinaan bi. Jabaram Hind ba ñu rey am sax moo ko butti, tuub na, tuub tuub na, mu ngi noonu. Xam ku tuubul Umu Jamil ak jëkkëram ñoo ca des. Xamalatul xatabi, imraatu xamalatul xatabi muy Umu Jamil, jëkkër ji mooy Abu Lahab. Ñoom xale ko nañ. Wallaahu yàlla alimun ko xam la mbindeefam yi, hakim ko xereñ la. Am asibtum, ndax da ngeen jortu yéen jullit ñi, an tutraku, bàyyeef leen rek ngeen ne gëm naa, te wala ma ya'lam du xamuk du feeñal moom yàlla mu nu sax allahu yàlla si ñi nga xam ne jaaxaloo jihaad nañu mi ngi tukkee ci yéen, wala taxisu te du ngeen jàpp mukk min doon nii walit ko wala rasulihi di cagan yéen tàmba wala mu ni cagan jullit ñi wala jatan ay ndiig xarit yoo xam ne da ngeen di wut ñoom ñoo xam ne selluñ. Borom bi da nga yaakaar du ko feeñal, dinaa ko feeñal kay. Borom moo tax mu ne walam yattaxisu, te jàpp leen min dooni laahi wala si yàlla wala rasulihi ak yonentam ba wala moom ñu cageen jullit ñi wala jatan yoo xam ne mooy ak xarit yoo xam ne xaritu biir lañu. Wallaahu yàlla xabiirun ko dañ ko la ma tàmbaloo na ci la ngeen di jëf. Borom bi ne maa kaana du jaadu du yàlla. Dafa am ci yéefar yi ñoo xam ne dañu waxoon ne ñu leen jox caabi jàkk Kaaba ga ñu koy dundal. Borom bi ne déedéet, ab yéefar du yor caabi Kaaba gi mukk, mënta nekk. Maa kaana du jaadu lil musrikiina ñeel way weddi yàlla an yaamuroo ñu dundal masaajida laahi jàkka yàlla ji, déedéet, am jàng masjida laahi. Borom bi ne shaahidin ñu di way seede ala anfusihim seen bopp lu kufri ci weddi yàlla. Ulaayka ñu habitat ma bonamu amaalum seen jëf. Ñi nga xam ne ñu weddi yàlla bu noppi seen jëf yàqu na, du yore caabi ji de. Te wa fi naar ci safara waxum ñoom xaalidoona fa la ñuy beel. Ñu ne kan ne kon mooy war a dundal kaaba gi? Mu ne innama yaamuru dana mu dundal masaajidallahi jàkkaay yàlla yi man koo xam ne amana gëm na billaahi ci yàlla wal yawmil aaxiri ak bis bu mujj ba, wa aqama salaata mu taxawool julli, wa ata zakata mu joxe asaka, te walam yaxsha ragalul kenn kenn illa laa ku dul yàlla. Faata aman na ulaayika ñooñu le dañu kon ñu nekk mina muslimiina ci way gindeeku yi. Borom bi ne a jaatum ndax da ngeen bëgg a def boobu siqaayatal xaaji jox ndox ñi xañ màkk ñuy naan, wa imaaratal masjidil haraami ak dundal kaaba gi te mën a ma ci ñuñ kaaba ga, kaman amana comme koo xam ne gëm na billaahi ci yàlla wal yawmil aaxir ak bisu mujj ba, wa jaahada mu jihaad fi sabilillaahi ci yoonu yàlla. Bu ngeen ko bëggee yéen nag laa yastoona dañu yemoo mukk indi laay fa yàlla mukk. Kon day yomb bu ëpp rek, day yomb bu ëpp nag. Xam nga lu mu wax? Weeru koor wii nga am ay millions xooru la joxe ndugu rek nga am nga yaa ñu ne xem ay ñu tuñ yàlla du ko nangu. Alxuraan amul lu mu laalut. Am nga ay millions rek togg ay ndugu te wóoru la nga ne ma gaa yi xooree yem yàlla na mukk. Millions yi sax pertement la, zéro la, ndugu yi zéro la. Mu nekk noonu. Borom bi ne wallaahu yàlla laa yahdi gindi mukk nag alqawma zaalimiina nit ñi nga xam ne dañu nekk da way tooñ mooy yéefar yi. Borom bi ne allazina gaa ñi nga xam ni amano gëm nañ seen borom waajaroo te ñu gàddaay Jóge Makka dem Medina, wa jaahadoo ñu jihaad fi sabilillah ci yoonu Yàlla, bi amwaalihim ci seen alal ya lañ joxe, wa anfusihim joxe seen bakkan, asamu ñoo gën màgg darajatan ci martaba fuuf indallaahi, wa ulaayika ñoom alfaayisuuna way taxe yaa ngi noonu. Borom yu basiruhum dana bëgg leen rabbum seen borom bi rahmatin yërmande goo xam ne min tukki na fa moom, wa ridwaanin ak ngërmande, wa janaatin àjjana joo xam ne loolu sax na ñeexal leen fiyaa nekk dafa na'iimun xéwal yoo xam ne muqiimun dafay dappetu, xaalidina ñu di way beel ñoom fiyaa ci àjjana ji abadan faw ñu laa borom bi doo nekk na fa moom ajrun asiimun pay gu màgg màgg màgg. Aay bi tax aay bi ñu jàng nii nag dafa amoon ñu tuub bëgg gàddaay, njaboot gu yuuxu ak xarit ya ak soppe ya, bu ngeen demee ñu yàqu, bu ngeen demee ñu torox, ñu far toog. Te boobu tuub nañ ba noppi, Yàlla wàcce aaya bi ne yaa ayyuhaa llaziina aamanu, yéen way gëm yi, laa tattaxidu bu leen jàpp mukk nag abaakum seen baay ya, wa ixwaanakum ak seen mbokk ya, awliyaa ñu seen xarit yi taxaaboo ñu tànn nañ ñoom ñooñale ak kufar ak yéefar xanaa iman ci gëm Yàlla. Wa man yatawallahum ku leen méngoo mu ngi tukkee ci ñoom fu laayaka ñoom zaalimuuna ñooy way tooñ yi. Mu doog a ñëw nag ne xul ne leen in kaan dem nekk na yéen ñi bëggoon dem ñu yërëmtalu seen ron ngeen toog, dem nekk na abaakum seen baay yi tax ngeen toog, wa abnaakum ak seen doom yi tax ngeen toog, wa ixwaanukum ak seen mbokk yi, wa azwaajukum ak seen jabar ya, wa asiratukum ak seen famille ya, wa amwaalun ak alal yoo xam ne iqtaraftumuha yéen ko fàggandeku, wa tijaaratun ak njaay moo xam ne tax soo na da ngeen ragal kasaada ak lambam, wa masaakinu ak dëkkuwaay yoo xam ne tax doon naxaa yéen ko gërëm dafa rafet lool. Dem nekk na li ñuy wax yëpp ahabba ëpp ci fa ilaykum ci yéen min laa ci Yàlla wa rasulihi ak ndawam la, wa jihaadin ak jihaad fi sabilihi ci yoonu Yàlla, fa tarabasoo comme xaar leen néga ndekku leen hatta yaati laa boo ñu ñëwee Yàlla dem na ci mbiram. Ahabba la wax nag yéen nuxaat yi, xam nga afala tafdil yu nekk tasniya yu nekk jamxu daa iman di nekk mufrad daa iman. Xoolal abaakum abnaakum ixwaanukum aswaajukum asiratukum amwaalun iqtaraftumuha tijaratun taxsawna kasaadaha masaakinu tardawna ahabba ahabba mooy xabaru kaana ba in kaana abaakum mooy lisim ba mooy xabar ba du nekk jamxu mukk. Borom bi ne subhanahu wa taala wa fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya llaahu bi amrihi wallaahu subhanahu wa taala laa yahdi gindi mukk nag alqawmal fasiqiina nit ñi nga xam ne dañoo génn topp di leen gindi. Léegi nag borom bi ne yéen waa Makkatal Mukarrama, yéen waa Madina Munawwara, bu ngeen doon wax ne xare Badar nu mu demee nii, borom bi dimbali leen ci ay place yu bare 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 bare. Waaye xare Xunayn ñi nag da ngeen demoon bu yëm seen bopp nag mat 10,002 yéefare nekk mbooloo mu ndaw ngeen xeeb leen, Yàlla génne ci loxoom yéefare gañe leen. Moo tax xeebal ëpp naa def, xeeb yéefare rek ñoo leen ëpp di tiitaru di tëb di dal, borom bi noonu seet loxoom si taan leen te mën na yéefare ñetti yoon yéefare gañe leen. Moo tax mu laqad nasarakum dimbali na leen allahu Yàlla fi mu wàcci na ci ay place yoo xam ne kasiratin yu bare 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 la. Mu ne kon nag xoolal de o fàttalikul nag yow ma Xunayni bésu Xunayni mu nekk xur ci diggante Makka ak Taayif, seen biir maag ñuy wax Xawaasin nekkoon ci korité, maanaam yonent bi fatu Makka mu amoon ci weer koor. Yonent bi nag bañ defee fatu Makka ci korité wa la tourné rek dem Xunayn, dem ci Xunayni dal seen kaw. Ba jógee ci Makka ci fatu Makka la tourné dem ci foofu dal seen kaw. Borom bi ni is ajabatkum ba mu leen yéeme yéen jullit ñi kasratukum seen bëri mbooloo ga ngeen nekk 10,000 nit ak ñaar, 10,002, gis nga nekk ñetti 4000 ngeen ma leen ñetti yoon. Falam tax na jëriñul an ku ma leen say antara seen mbooloo ma wa daaxat xat na maa leen ci yéen ala adu suuf si bi maa raxubat ànd la mu yaatu yëpp maa ruxbatiha, dégg nga, ànd la mu yaatu yëpp. Dem ngeen ba yaakaar ne adduna bi benn pukus la, pukus ngir xataay bi maa raxubat. Su ma walaytum topp ngeen du mooyu mu diri ne di ma joxe gannaaw ñëpp daw ñëpp ku dul Abbas Abu Sufyaan ñun daal ñun dong ma desoon ci yonent bi nag. Hunayn ñëpp a dawoon joxe gannaaw bu dul Abbas Abu Sufyaan. Te xoolal nag ñoo jiitoon xare Badar, ñaar ñi ñoo jiitoon xare Badar.
Ñu ci doon xare Badar ñoom rekk fa des. Summa anzala topp wàcce Allahu yàlla sakinatahu ak dalam ga ala rasulihi ci yeneen tàmba wa alal mu'minina ak ci jullit ña. Ba gaa yi rëccoo. Abbas moo leen woo. Borom bi ne wa anzala wàcce na junuudan ay soldaar yoo xam ne lam tarawhaa yéen gisu leen leen muy malaayika ya. Waasa mbugal na mu la seen kafaroo ñu weddi yàlla gannaaw ko mbugal leen jàpp ñu bëri. Wasaalika loolu jazaa'ul kaafiriina mooy pay ñi nga xam ne ñooy yéefar ya. Su ma yatuubu nangu tuuba Allahu yàlla min ba'di zaalika gannaaw loolu alam saa ko soob gannaaw ko nangu na tuub te ña ko soob. Wallaahu yàlla xafuurun jéggal laa ko rahiimun aji yërëme la. Borom bi ne yaa ayyuhal laziina aamanu yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm innamal mushrikuuna yéefar yi najasun sobe lañ. Borom bi ne yéefar boo gis sobe la. Sobe boobu nag borom xam-xam yi am nañ ci wuute. Ñii ne dafa nekk maxdan maanaam jikko yu bon yi la, jikko yi, waaye du yëre yi du yaram wax. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraan toog ak ñoom di wax ak ñoom di wax ak ñoom. Léegi nag am ñu ne déedéet, boo jàppee sax mu laal la dama jàppiwaat ndax sobe la, sobe la. Waaye bu njëkk bi moo gën a siiw, sobe bi moo jikko yi ñoo baaxul rek, waaye yaram yi du sobe, yére du sobe, déedéet. Borom bi ne falaa yaqrabu, falaa yaqrabu buñ jegee ñoom yéefar yi masjidal haraam yi Kaaba ga ba daa mi gënal si an mi xasaam mi atum juróom-ñeental ma mukk. Bi ñu xiftum dagal ngeen xaylatan ak ñàkk. Léegi nag bi lii amee nag borom bi ne yéefar yi nañ sori Kaaba ga, te ñoom dañoo ay nekkoon ay patron am alal te def commerce, Makka neex trop. Léegi nag borom bi ne ah buñ fa ñëwati gaa yi jàmbar yonent bi ne ko kon nag ñàkk danañu rey ñii ñu yoroon xaalis bi, ñee patron yi ñu xaay leen Makka, kon fu ñu jëm? Xaylatan di ragal ngeen ñàkk yéen jullit ñi, fa sawfa yughnikumullaahu xel si mu wërsëgal leen moom yàlla ba dili ci ngëneelam insaan nag soob na ko ina laa naka borom bi alimun aji xam la hakim bu xereñ la. Borom bi ne qaatilool lazina dañu xeex ak ñi nga xam ne laa yu'minuuna duñu gëm billaahi ci yàlla wala bil yawmil aaxiri caageen bisu penc ba duñ gëm yàlla, duñ gëm yawmal qiyaamati wala yuharrimuuna duñu araamal maa la nga xam ne xarama araamal na ma ko allahu yàlla wa rasuluhu ak yéen tàmbali men sàngara duñ ko araamal wala yadiinuuna duñu diinoo mukk nag dina la xaq dina dëgg ji déedéet. Borom bi ne minal lazina tukki ñi nga xam ne min bi mun a bayaan la utul kitaab joxeef na leen téere xataa yoxtoo bu ba ñu joxeef jiyata galag ñu joxe galag xam yeddin tukkee ci loxo wala ñuy womatu foofu te ñoom saaxiroona ñu way torox, ñu way torox. Wa qaalati wax na moo yahuudu yooyu ne nañ Usayru Usayru mi ibnullaahi doomu yàlla la, jàngoon nañ ko ci gannaaw. Wa qaala wax na ma nasara ne almasihu Isa ibnullaahi doomu yàlla la. C'est-à-dire que loolu nag borom bi ne xawlu mu seen wax dafa am seen gémmiñ ya ñoo wax seen gémmiñ waxuñ dëgg, waaye yu daahi woon ñu ngay nidu xawla la seen waxu gaa ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi min qablu ci la jiitu qaatalahum yàlla mu alak leen, yàlla mu rëbb leen leen allahu yàlla anna yufakuna naka la wàññeef leen ittaqasoo jàpp nañ ahbaaruhum seen borom xam-xam ya mooy seen fóore ya rubaanahum ak seen jaam ko tooy nasaraan yi jaamu yàlla arbaaba ñu nekk seen borom min doy laa walis yàlla, walis yàlla. Dafa am ku ñu wax boolis, boolis kàccoor bu mag la, boolis kàccoor la. Boolis yahood la woon bu jàmbaar lool, bu jàmbaar lool. Léegi nag ñoom dañoo nekk ci dinaay dëgg, ñoom nasaraan yi ci dinaay dëgg ba suñu borom yëkkatee Eesa nag yóbbu ñu toog 81 at nekk ci njub di woor di julli jublu xibla. Benn jamono diggante nasaraan yi jeex na ak nasaraan yi xeex. Léegi boolis nag rey ñu bare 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 ñu ci Eesa yi. Léegi boolis ne nasaraan yi ne ñu yahood yi kay bu dee nga xam ne nasaraan yi ñoo am dëgg kon ñu weddi ne yàlla kon safara mooy fi mujjuwaay, kon nax nañ ñu te kon ñu dañ dugg àjjana ñu dugg safara ñun. Léegi man dinaa def benn pexe moo xam ne ñoom ñëppay dugg safara ànd ak ñun, comme nangu ne ma safara la jëm moom boolis. Léegi mu dem ci wenn fas moomu fas wa Boolis dem ci nasaraan yi, dem ci kay fasam wa, mu yor benn fas. Ba mu demee rey fas wa, te bu daan xeex fas wa lay war, rey fas wa. Léegi feeñal réccute, jël suuf sotti ko ci bopp bi moom Boolis. Ñëw ci nasaraan yi, ñu ne ko yow yaay kan? Mu ne man maa seen noon bu mag ba, Boolis maa seen noon ba. Léegi nag maa rek yéen ñu bare bare bare, waaye dañ ma woo ci asamaan juróom-ñaar ne ma fekk tuuboo soppeeku nasaraan du nangu sa tuub. Léegi nag dama tuub ñëw ci yéen, bëgg a dugg ci seen église yi. Gars yi kontaan ca. Léegi doo ko ci benn néeg, mu nekk fa at moom Boolis, jàng Linjiil ba mokkal Linjiil ba mokkal ko, jàng Linjiil mokkal ko, génn ne gars yi mën na woo na mi ci asamaan juróom-ñaar ne ma sa tuub nangu nañ ko. Gars yi dëggal ko, bëgg ko nag lool. Léegi Boolis ut ñetti kilifa, ku nekk mu def la xarit ci nasaraan yi, ñetti kilifa, ku ñu wax Nastuur ak Yaqoob ak Malkaan. Mu ne Nastuur, Isa moo ñettal yàlla yi, moo ñettal yàlla yi, yaayam ak moom ak yàlla. Mu ne Yaqoob, Isa du yàlla, du doomu aadama kay, doomu yàlla la, yàlla mi bàyyam. Yaqoob gëm loolu, Nastuur gëm la ko wax. Mu ne Malkaan, mu ne Isa mooy yàlla piir, dafa wàccoon ci suuf, def li muy def, demaat na. Léegi nag ba mu xamee ne gaa yi gëm nañ, ku nekk wala yow kenn nga wéet, muy la yow cër bi nga am ci man, yow kenn ko am ci man. Li ma lay wax nag dafa am fu bëgg a yebal, nga dem fa doxal mission bi. Yow dib sàngam, yow Nastoor, di ma pala sàngam, na nga fa woote ci li ma la jàngal. Yow Yaqooba, di ma pala sàngam, woote fa li ma la jàngal. Yow Malkaan, di ma pala sàngam. Dem nag xaw rey boppam nga génn ci. Gaa yi xaaj na ku nekk gëm li ñu la wax. Ñu ne Eesa mu ñettal yàlla yi, ñu ne Eesa doomu yàlla la, ki ne Eesa mu yàlla piir. Kenn ka dem Rome, kenn ka Baytul Maqdis, kenn ka dem benn côté, ku nekk feeñal la nga doon woote. Gaa yi topp leen nag, ñu tàqale ko wuute ba yàlla yónni yónent bi ci la yàlla ko nag ba tey. Ñetti xaaj yi ba tey moo fi nekk. Boolis mi moo ko waral, moo ko waral. Làbbi la woon, nax leen, fexe na bu ñëpp dugg safara, fexe na bu ñëpp ñu dugg safara, na nga ko waxee woon laaj. Borom bi ne wal masiihu yinta la Isa ibnu Maryama uma umiru diga leefu leen lal yaabudu ndara ñu jaamu ilaan waahidan benn yàlla, laa ilaaha déet benn yàlla illaa huwa ku dul yàlla jooju subhaanahu tudd ma sellam. May kon wuy la ñuy bokkaale yu doon bëgg nañu an yu fi oo ñu fay nuura laay leeru yàlla gi ba waaye seen gémmiñ ya. Bëgg nañu fay leeru yàlla gi seen gémmiñ ya, yàlla du ko nangu déedéet. Borom bi ne wa yaballaahu bañ na yàlla ilaan yutimma ndara mu matal mu leeral nañ ñi kowel nooroo leeram nga wala kare do sim ne ko do desim ne ko alkaafiroona yéefar yi. Borom bi ne huwa allati mooy ki nga xam ne arsala moo yebal rasulahu ndawam le lu daa ci njub wa diinil xaqi dina yoo xam ne ñu dëgg law luy siroo ngir na ko kawel ala diini ji diini ala diini ci diine yi kulli yëpp nag walaw karal musrikoona do desim ne ko ñiy bokkaale. Borom bi ne yaa ayyuha allazina amanu e yéen ñi nga xam ne mooy isib bi de, mooy isib bi de. Ñu dem tuuti. Yi ine kasiran nekk ñu bare bare minal axbaar yi ci fóore yi Waruban ak labbe yi li yaakuluuna dañuy lekk am wala sal nit ñi bil baatil ci ay neen mooy nger. Way su doon ñu way su doon ñu wàññi jaami yàlla yi an sabilillahi wala yoonu yàlla yi wala si na gaa ñi nga xam ne yëg ni soona ñu ngay ndàmp asaaba wurul fi daa xaalis wala yunfiquuna duñ ko dépensé fi sabilillahi ci yoonu yàlla ba sim na ngeen xamal bi asa bëggal moo xam naa li aji métti la. Borom bi ne yow ma yoxma bi boo xam ne def na tàngal ba mu tàng an la ci alal ja fi naari jahannama safara jahannama fu tugwaa ñaaseef biyaa ci alal ja jibaahum seen jéyee wa junubuhum ak seen wet ya wa zuhuruhum ak seen gannaaw ya na leen haasa lii maa kanastum moo li ngeen ndàmboon daxañ ko li anfusikum ñee seen bopp wa zuuqu moo leen maa kuntum la ngeen nekkoon tak ni soona di ko ndam di ko ndàmb. Borom bi ne inna iddata shuhuuri nekk li mu weer yi inda laay fa yàlla inna asara saram fukki weer ak ñaar fi kitaabillahi ci lawil mahfuuz yawma xalaqa bi bu bind na mu samaawaati asamaan juróom-ñaar wal ard ak suuf mi ne am na ci weer yooyu le arbaatu ñeent yoo xam ne xurumun yu ñu ormal la kenn du ci xeex. Moo xam nañ ko léegi muy diggi tabaski, tabaski tamxarit, rajab, kenn du ci xeex. Mu am nag sanatul xamariya ak sanatu samsiya di jox weeru wolof mu neex a dégg. Weeru wolof moom nekk na 300 fan ak 55 ak 65, 300 fan ak 65. Weeru wolof 300 fan ak 55 li ma njëkk a wax nekk na 355 jours. Weeru wolof 300 fan ak 50 fan ak 5 fan mooy weeru wolof. Weer tubaab nag at mi nekk 365. Moo tax boo xoolee fa ñu waroon daaw ci weeru tubaab day arrière 10 fan, day arrière 10 fan. Boo jàppee ren ni ñu ngi woor la 14 avril, xam ci lay woor ren, la 14 day woor ren. Gis nga déwén incha allah xam nga fu ñu jëm, la 4 wala 3, ngeen bàyyi ko xel. Lay demee. Xam nga daaw fan lay wooroon? Daañu waroon ci le 20, ñu ne 23, ñu ne 24 daaw ci avril bi. Daaw ci lay waroon, daaw ci lay waroon. Rek mu yóbbu ca 14, am ñu woor le 13, mooy njëkk a woor le 13 la talaata, ñun la 14 lay woor. Léegi déwén nag incha allah da ngay dem ci le 3 ak le 4. Loolu la ñuy rawantee, loolu la ñuy rawantee. Moo tax weeru wolof day tuxu, mais weeru tubaab du tuxu, du tuxu. Dégg nga, 365 jours mooy weer tubaab wi ak lan di ci moom day tufal na rubon, maanaam 300 fan ak 65 ah ak ñeenteelu xaaj ci fan bi. Xam nga fan bi 24 heures la, 24. Boo divisé 24 nga divisé ko par 4, da ngay am ñaata? 6, 6 fois 6 24, te tegal juróom benn waxtu. Moo tax janvier, février, nga bàyyi xel ne février day nekk 28, ah day nekk 28 ñetti at, ñeenteel bu nekk 29, du nekk 30 moom. Février day nekk 28 ñetti at février, ñeenteel bu nekk 29. Janvier 31 la, février day nekk 28 ñetti at, ñeenteel ba day nekk 29. Mars 31 la, avril bi 30 la, teel a dee, teel 30, teel 30. Mooy rubon, mooy rubon bi, rubon bi, rubon bi, mooy rubon bi rek, mooy rubon bi. Fukki weer ak ñaar dinaa sa saran fi kitaabillaahi yawma xalaqa samaawaati wal ard mi ne am na ci arbatu hurumun saalika borom bi nag xoromal googu nag dinul xayimu ma dinuy jub ja. Falaa tazlimu bu leen tooñ fii na ci weer yooyu le am ko seen bopp, bu leen ci xeex, bu leen ci tooñante. Digg gaam, digg tabaski, tabaski tamxarit, rajabul fard, ñeent yooyu la. Borom bi ne waqaatilul musrikiina, xeex leen nag tubaab bi kaafatan mboole seen nag ci mboole weer nag, mboole weer bu ñu tooñee, kama yuqaatiluunakum, comme ni ñu leen xeexee yéen, kaafatan mboole seen. Wala mu xam leen ni dalaa borom bi maal muttaqiina, ñu ngi ànd ak ñu ragal yàlla yi. Léegi nag dinaa def ñoom dañ daan def lu ñuy wax yéexee araam gi, yéexee araam gi mooy ñas yi. Xam nga jamono yooyu moom xeex mooy seen koom-koom, mooy seen traite ci wolof, mooy seen traite. Léegi digg tabaski am jot na, amuñ dara, dina xam nga nu ñuy def, kon nañ ci xeex remplacer ko gàmmu, bu gàmmu ñëwee ñu xaraamal ko, mooy ñas ya.
Léegi ñu xeex ca. Jekkuwuñu tabaski ñëw, ñu ne kon nañ ci xeex remplacé ko ki gàmm. Bi demee ñu xaraamal ko. Jekkuwuñu tam xarit ñëw, ñu nañ ci xeex remplacé ko rakkaati gàmm. Di ko def ba at mi jeex. Lii xaraamoon yépp ci xeex ñu daganal ko. Moom la Yàlla wax fii nag ne moo gën a yées nag. Moo tax mu ne innama nasiu yéexee xaraam ga déet siyaadatu yokkute la fi kufri ci weddi Yàlla yu dul dina mu sànk bii ca moom borom ca xaraamal ga si ne ko ñu weddi Yàlla, ndax ñoom yu xilloonahu ñu koy daganal xaman at mii, yu xarrimoon ñu koy xaraamal amal meneen at lii waatoo ngir ni ñu taw tollale net net xiddata ma arama li mu loo xam ne araamal na ko allahu Yàlla. Ñu ne xam nañ bëgg daal nañ fexe ba araamal ñeenti weer ci at mi rek. Waaw, nañ fexe ba am ñeenti weer yu araam ci at mi rek, di ko def ba at mi jeex tàkk. Moo tax borom bi ne fa yuxilloo ñu ngay daganal maa loo xam ne xarama laaw araamal na ko Yàlla, zayyina rafetal na loom ñeel leen soo amalin seen ñaaw jëf ya. Wallaahu subhanahu wa taala lay du gën ko nag alxam ne ñi nga xam ne alkaafirina yéefar lañu. Ñu taxaw foofu nag insha Allah, ndax dañ jëm ci xare Tabuk, te xare bu doy waar la.